Na weeto.
Simlaay maa ngi doore ay ñaay.
Mam Boy Jaawo.
Jóob Samba Maare.
Cubu jërek mbisaan laaj cëri borom maa yaay.
Ay maa ngi doore ay ñaay.
Mam Boy Jaawo.
Jóob Samba Maare.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar comme ni ngeen ko amee tous les samedis. JT Lamb, JT Lamb ñëwaat mbokk yi, ñu fas yéene andi leen ay élément. Élément bi ñu leen di njëkk andil, ku ci nekk xam nga ni combat Franc ak Bébé Saloum mu ngi war a am le 8 mars bii nii, nekk journée jigéen ñi. Jamaïcain moo ko tëgg. Ñoom ñaar am na lu ñu jot a waxante, dinañ ko seetaan, mu nekk premier élément bi. Deuxième élément bi, programme weekend bi ci moom la ñuy des. Ku ci nekk xam nga ne Sunjata dina bëri ak ki nga xamante ne mooy Kiwal. Ñoom ñaar ñëpp dinañ seetaan seeni combat. Dinañ seetaan combat Kiwal ak ki nga xamante ne mooy Coly Faye numéro 2, Sunjata Aliou Mané. Ñoom ñaar ñëpp dinañ seetaan combat yooyu. Bu ñu ci jógee, dinañ seetaan tamit yeneen combat yoo xamante ne war na am ci weekend bi. Ñaar ñu ko war a bëre, war a dox ci diggante Tigo xaritu yaayam ak Boy Dakar. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk dinañ seetaan sa combat. Dinañ seetaan combat T-Max ak Boy Dakar, seetaan combat Tigo ak ki nga xamante ne mooy Boy Pouy. Yooyu ay combat la yu war a am ci weekend bi. Mu mel ni loolu lañ leen andiloon. Waaye nag ci samedi ba ba léegi, Bombardier war a def combat MMA fële nga xamante ne mooy Angleterre. Ñu ko ci ñaanal Yàlla may ko ndam. Mu mel loolu mooy élément yi, waaye dama bëgg ñu dem seetaan ki nga xamante ne mooy Franc Bébé Saloum, li ñu jot a waxante te ñëwaat.
Ay na weeto.
Waaw, xam naa ko, champion la, ndaanaan la.
Non, waxuma xam booba de, champion ndaanaan moom waxuma ko moom. Xam nga ko ci ay qualité bëreem.
Seetaan naa ko muy bëre, seetaan naa ko muy bëre, du benn du ñaar. Moo tax mooy la champion la, ndaanaan la.
Xaw ma ko ci mbër yi laa ko compté. Xaw ma ko ndax ki nga xam mooy ki nga dëkkal nekk ak moom, mais seen nit muy dem moom taxut a xam nit quoi. Du ma seede ci moom lenn lu ma xamut, wax dëgg Yàlla. Xam naa ni mbër la, benn adversaire bu benn tàkkusaan la. Waa miin naa ko de, te du tey laa ko déggee sa gémmiñ, te du tey laa ko déggee ci gémmiñu keneen. Yàgg naa dégg risque yi nag, surtout parcelle googu. Yàgg naa faa dégg risque nag, waaye dama leen a yeb.
Waaw, dégg naa lu ma wax, nee na waa parcelle xaw ma kat moo ko xamul, waaye waa parcelle xam nañ ko, waaye man xamuma ko.
Lamine. Parcelle nga dëkk, xam nga ko kay.
Parcelle laa dëkk, waaye man xaw ma ko. Te bés bu ñu laalantee ba pare maag moom, bu ñu setee rapide wala super wala oto buy dem parcelle, du ci na du ko bëgg dégg sax. Ne ko est-ce que dina dugg ci volant bi bay dawal oto bi?
Tax nga yeb waa parcelle?
Ah, dañoo ngemb Garga Mbossé indi ma yóbbu ko top 5 tas écurie ba. Franc Franc la, ñeneen ñi ñeneen lañ. Mun na gën a métti, mun na gën a yomb.
Ne ko combat bi bu fogee day yomb noonu, muy nax boppam de. Waaw, ne ko ñu mu doon bëreel nag dina xam ne ak bii du benn.
Damaa mën a bëre de, te amu fit, du ma arrière de.
Moo tax nga yeb leen.
Moo tax ma yeb leen.
Nee na bis boo paree ci moom, kaar boo seen muy demee ci parcelle sax doo ci dugg.
Ah, jàpp naa tey ci guddi sax parcelle laay reere ci sama mag Alaaj Jóob. Parcelle moom ëppalewu ma fa, ndax ay nit dinañ fa bawoo ñëw seetaan si ma ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Mais bu arbitre bi génnee suñu diggante, ay mboqam yóbbu ko.
Ak lu mën a xew.
Ak lu mën a xew, tàcc tàccaaral day am. Flamme bi.
Flamme bi.
Flamme bi, waaw.
Tàcc.
Mu ñëw.
Tàcc tàccaaral rek mooy lan?
Ah, loolu lu métti la rek. Xam nga ni tàcc tàccaaral moom nekkul lu yomb, nekkul lu sedd aussi.
Te bëre bi bëgguma koo daanee sax ci xeex. Dama war a corriger waat waa àdduna, wan leen ni leen l'homme qui propose, Dieu dispose. Jaam bi li mu bëgg rek la xamaale am, Yàlla koy dogal.
Dëgg la de.
Te damaa waane, damaa pànk de, te damaa mën a bëre, te bis du ma dépassé.
Noonu la demee. Déglu ngeen Franc ak Bébé Saloum, li nga xamante ne jot nañ koo wax. Mu mel lu ci baree baree bari génneegulu, génnee la guñ leen ko. Di ngeen ko seetaan benn benn ci luttetv.com. Ñoom ñaar li nga xamante ne jot nañ ko waxante, waajtaay bi nga xamante ne ci la ñu nekk di waajal seen combat pour le 8 mars ak Jamaïcain. Combat spécial bi ci waroon am nag, waroon a dox ci diggante Wulli ak Lirou Diane. Mu mel ne combat boobu moom dañ koy dàq ba beneen yoon, ndax Lirou Diane moom dem na États-Unis, te yaakaar naa ne réew mi du ko gaaw a gisaat. Wulli ñu ngi ko doon wutal adversaire, Batika la Jamaïcain bëggoon, waaye nee na licence am pareegul. Mu mel ni kon Wulli moom fin de saison la war a bëre combat bi nga xamante ne moom la war a bëreel Jamaïcain. Combat bi war a am tamit ba léegi ci samedi bi, war a am fële ca Bargny, Sunjata Kéwal. Nañ dem seetaan combat Kéwal, Coly Faye numéro 2, Sunjata, Aliou Mané, te ñëwaat ci plateau bi. Aliou Mané wàcc, ma ngay demee wet. Sunjata ngi ni tekk di ko déglu. Ñaari mbëri dañoo nuroo, dañoo nuroo, Pape Ndiaye. Ñaari mbëri dañoo nuroo, xool leen physiquement, ñoom ñaar dañoo nuroo. Waxuma seeni kanam nag, waaye xool leen rek, seen forme yi dafa nuroo, dañoo tolloo. Aliou Mané jóge ci Falaye Balde, Ama ko andi ak Jules Balde. Ña ngay damante baaraam, ña ngay damante baaraam. Ñaari mbër yaa ngi damante baaraam di leewaatoo. Sunjata neesa ko andi. Aliou Mané lu mu nar? Daw jàpp, daw na jàpp. Aliou Mané jàpp na ak Sunjata, day ñi mbapat, xeexuñu, xanaa dañoo rusante, ñamante leen. Aliou Mané, fa nga jàpp mbaa soriwul? Aliou Mané ndengeeñ na ko, Sunjata sol na ko. Aliou Mané ngi bëre ci kawam. Sunjata, Aliou Mané mi ngi koy jéem a dajale, mi ngi koy jéem a dajale. Ndax Aliou Mané du ko takk? Ndax Aliou du ko takk? Aliou Mané, Sunjata ña ngay bëre ñoom ñaar. Kal na ko, ma ngi koy kal. Eh, rëpp na. Aliou Mané lay def ni? Wër nañ ndombo Aliou, wër nañ ko ndombo. Aliou Mané, wër nañ la ndombo. Laay lay la la, penalty. Aliou Mané, Sunjata wër na ko ndombo, wër na ko ndombo. Da koy daan wala du ko daan? Ña nga ca ñoom ñaar. Laa ilaaha illallaah, daan na ko. Aliou Mané def na quatre appuis. Kenn mës a gis lii, kenn mës a gis lii. Aliou Mané, laa ilaaha illallaah. Def leen ndànk ci yéen ñaar ñi. Ñu ngay lewaatoo, demee wet. Kéwél moo leen wan ginnaaw noonu. Coly Faye, Coly Faye mépp. Kéwél, Coly Faye door na. Kéwél, Coly Faye jàppante nañ. Ay, door na ko, door na ko, door bu dal. Oh, Coly Faye door na ko door bu dal, door na ko. Laa ilaha illallah. Oh, sëkkatal na ko moom. Jàppante nañ ñoom ñaar ca kaw, jàppante nañ. Coly Faye am na ngemb, sëq na ca ngemb la, jàpp na, jàpp na, ndengeñ na ko, takk na ko. Ah, arbitre sifflé na. Laa ilaaha illallaah. Ay pànk meeg pangalang bi. Arbitre sifflé waat na. Arbitre sifflé waat na. Damante baaram, door na ko are, mu rëb. Door na ko are, dal na, dal na. Dañu door mu dem, door mu daanu, dal na ko, daan na ko, daan na ko ba toog ci kawam. Yaa Mohamed Coly Faye daanu na. Mohamed Kéwél daan na Coly Faye. Mohamed Kéwél daan na Coly Faye. Laa ilaaha illallaah. Da koo daar mu kawoo, da koo door mu kawoo, da koo door mu kawoo Mohamed. Yee, pànk ma wanete na boppam. Ay mi pànk wanete na boppam waay. Deux victoires ci saison bi. Coly Faye numéro 2. Oh oh, Mohamed, Mohamed, loolu rëy na, Mohamed. Aywa, noonu la demee. Seetaan ngeen combat yooyu, mu nekkoon combat yu neex ba pare am ambiance, surtout combat Coly Faye numéro 2 ak Kéwél, mu nekk combat yu neex a neex. Waaye nag ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk war a wanewaat sa bopp. Kéwél war a wanewaat beneen xar ak kanam, ndax ku nekk xam nga ne ci défaite la jóge digganteem ak Modja. Modja daanoon ko daaw. Sunjata nekk ci dynamique de victoire, jóge ci ay ndam, moom tamit war a confirmer élan bi nga xamante ne ci la nekk instant bi nii. Ak lu mën a xew daal, dinañ bëri ci samedi bi fële ca Bargny ak Lay Ndiaye. Ñu ko ci ñaanal journée bi mu am réussite totale, ndax yaakaar naa ne làmb ak lu mu mën a xew rek, képp koo xamante ni yaa ngi ci doxal, dañ lay ñaanal nga am ci ndam bu baax a baax a baax. Waaye buñ ci jógee ci samedi bi wala boog ci dimanche bi ba léegi rek, am na combat bu war a am, war a dox ci diggante Boy Dakar ak Tigo xaritu yaayam. Ñaari xale la, ñaari bërekat, ku ci nekk dañ dem seetaan sa benn combat te ñëwaat.
Spécial Tigo Tefes gi Boy Pouy Bada jo Cheikh Mbaba. Boy Pouy nga koy gëdd la Tigo laloon la Boy Pouy laal li sànni morceau bu rus ba, waaye daa wàcc de. Boy Pouy, Tigo, Boy Pouy dóor na. Tigo Moussa Ndoye, Moussa Ndoye Lagros lay bëreel, waaye Tigo la ak Boy Pouy.
Ndenge ñanta sëgg. Tigo, Boy Pouye. Tigo, Boy Pouye. Mu ngi koy faq, mu ngi koy faq, da koy wër ndombo, da koy daan buddi. Eh, Tigo, Tigo, Tigo daan na ko. La ilaha illallah. Eh, waa Lamine waaru woo. Eh, xoolal Tigo yow. Eh, waaye Lamine, lii doy na waar de. Lamine, Tigo mi yéeme na de. Oh, Boy Pouye, xoolal Boy Pouye daa waaru. Oh, waay Tigo, waay Tigo, siyaar.
Delloo siyaar.
Mais Tigo, Tigo, xool ñu boog. Tigo, Tigo, ni ngay daane gaay yi doy na waar.
Man maa am ñaanu waajur ba pare. Man maa am ñaanu waajur ba pare. Ba pare lamb ji man dama see bokk, samay maam dañoo bëre. Samay maam dañoo bëre.
Kan mooy sa maam?
Ambroise mooy sama maam, Ambroise Gomis. Wóor na Yàlla. Te xoolal fii, seul le travail paye. Man li may liggéey samay morom duñ ko liggéey.
Mais bi mu la waree ndombo Tito.
Déedéet, lii yàgg naa ci. Lii yàgg naa ci. Morom mbër entraînement salle li ngay def rek moom ngay wane fii. Wóor na Yàlla.
Jël na ko, da koy daan, da koy daan, da koy daan wala lan, da koy daan wala lan? Daanu na Tmax, daanu nga, daanu nga, daanu nga. Jéemal loo man, yaa jéem loo mënul. Daanu ba tëdd suuf, daanu na, daanu na, daanu na. Xoolal ma mbooloo ma, mbooloo ma. Laa ilaaha illallaah, wane na boppam.
Noonu la demee mbokk yi, ñoo ko gisandoo. Combat ñaari xale la, ñaari bërekat la, mu mel ni amateur yëpp combat bu neex a neex la ñuy xaar ci diggante ki nga xamante ne mooy Boy Dakar ak Tigo xaritu yaayam, ak promoteur bi ko tëgg di Jibi Ndiaye, nekk drapeau ki nga xamante ni mooy Jéy, di nawle promoteur am, mu tuddee ko làmb ji. Ñu ngi leen di ñaanal combat bi egg ci jàmm ak salaam, que le meilleur gagne. Waaye nag bu ñu ko fàttee ci dimanche bi ba léegi rek ci Mbour ak ki nga xamante ne mooy Mandoumbe Diop, Gëm-Gëm Production, mu war a tëgg combat bu neex a neex a Pape Thiam, Pa Thiam ak ki nga xamante ne mooy Ousmane Gandigal fële ca Mbour la. Mu ci invité nag, wala boog invité na, invité d'honneur am Tafatine la, dina ko teewee waa Mbour. Kon xaar leen ko ci dimanche bi ak wulli moom tamit ci invité mi la bokk. Wulli sax nee na ma damay fanaani samedi. Kon waa Mbour am ngeen gan ci samedi bi la, ci dimanche bi la. Waaye Pape, am na beneen programme boo xamante ne am na ci dimanche bi fële ci Thiès, daa bu Texas. Mu mel ni loolu lañ leen andiloon mbokk yi ci JT Lamb, ni ngeen ko amee tous les samedis. Ñoo ngi nuyu ñuy suivre luttetv.com yëpp, fooy mën a nekk si àdduna bi ñoo ngi lay nuyu, di nuyu tamit groupe luttetv.com ñi nga xamante ni Lutte TV moom la ñuy sagoo ba mu jaral leen ñu ubbi groupe WhatsApp, dugal fa ñi nga xamante ni bëggagul nañoo dugg. Am na ñeneen ñoo xamante ni sax bëgg nañoo dugg, mais tuuti yaay Sarr mooy admin bi, ku ko gis mu commentaire rek nanga ne ko dugal ma, nga jox ko sa numéro foofu noonu dina la dugal. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Omzo bu Garga, Serigne Ndiour, waa groupe Lutte TV yëpp, di nuyu tamit suñu grand coach si jamono, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ak Abdou Darame. Am na gan nag, guy gi fekk si na ko États-Unis, guy gi fekk si na ko fa la nga xamante ni mooy États-Unis. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu tamit Moustapha Darame, Serigne Big Pato, borom yàlla kese, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, di jox ñëpp rendez-vous samedi bii di ñëw incha Allah ci beneen JT Pape.
Ay na weeto.